Aoudu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wisraka allazi anqada sahraka wa rafa'na laka zikraka fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, fa izaa faragta fansab ila rabbika farghab. Asalaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk yi teewul ak seetaan seen bu mag bii di Ndindy Actu, ngeen ci ànd ak maanaam sëñ Mor Talla Tawfekh ci seen émission bu bees tàq boo xam si mi ngi tudd Xam-xamle. Xam-xamle émission la boo xam si mbooleem lu jëm ci wàllu xam-xam, ci wàllu tur Yàlla dañ ko ci waxtaane, xam-xam ci wàllu Alxuraan karim, xam-xam ci wàllu faj ñi nga xam si dañuy amee feebaru ndoxam siti, feebaru tension, feebaru diabète, feebaru gémmiñ gu am xet, góor gu tële ci wàllu sëy. Feebar yooyu dañu koy waxtaane ci émission bi. Maanaam tamit indi feebar boobu, lan moo koy indi ak feebar bi nan lay def ci doomu aadama bi. Waaye mboolem feebar bu ñu fi leeral dañ koy saafara ba wér deñ, te bu deñee dootu ñëwaat. Lépp nag ci Alxuraan karim, parce que Yàlla nee na maa faratnaa fi kitaab min shay'in, téere bi bàyyiwul dara, lépp mi ngi ci biir Alxuraan karim. Kooku Yàlla ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis ne addu'a silaaxul mu'mini, ñaan nganaayal jullit. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne addu'a silaaxul mu'mini, ñaan mooy nganaayal jullit. Loolu la yonent bi wax. Kon képp koo xam ne kii bëgg nga ñu invité ci émission bi, wala nga bëgg a dugg ci biir, maanaam am loo yëgle, am loo bëgg mu siiw, wala nga am loo bëgg ñu publicité la ko ci émission bi, mën na nekk, wala nga bëgg ko sponsorisé, wala nga bëgg ñu invité la ci émission bi, nga yëngatu ci wàllu xam-xam, ci wàllu seet, wala wàllu firi gént, wala wàllu istixaara, wala nga yëngatu ci wàllu ñaan, mën nga woote ci numéro boobu di jàll ci kanam écran bi, muy 78 592 64 54, 78 592 64 54, 78 592 64 54. Numéro bi it WhatsApp la. Jërë ngeen jëf.